Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Yal na Yàlla sàmm la te aar la te làq la fa yàq yëgul. Ñoo ngi siyaara bu baax képp ku teew ci biir bâche bi, di jiital ci nuyoo bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xamante ni ci woote bis bii jokkuwul fenn fudul njabootu Cheikh Ibrahima bi. Nee naa ko ndokk Yàlla fi nga wéer sa bopp foofooy fi baax, ndax dama daan dégg ñu naan yenn yi jarul yenn yi, te yenn yi indi yenn yi, ba yenn yi di ba yenn yi, yenn yi waru fa jar yenn yi, ku jëf yenn yi dégg yenn yi. Cheikh Ibrahima jëf yenn yi moo tax faaw mu dégg yenn yi. Kon nag maam Cheikh Ndiaye ñu ngi koy ñaanal bis bi Yàlla na ko yàgg woote ci daraja Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Bu ko defee sunu baay Njaga bu wàccee ay kàddoom rek ñu jox sunu wayjur wi moom it.
Ak sëñ Omar Sow Baye Fall ak sëñ Dame Guèye, ñoo ngi nuyu it kilifa ñu fekk yëpp, te mënuma tëb jaar ci seeni tur, te la ëpp sant Fall. Xam nañ cër bi nga xam ne seq ngeen ko ak sëñ Amdi, xam nañ cër bi nga xam ne sëñ Amdi seq na ko ak yéen. Sëriñ Amdi, sëñ Cheikh mi ngi lay nuyu di la sant, di la wax ni xat-xat yi la, ndax ci suba ba léegi mu ngi daw. Bi mu xëyee la dem Chérif Lo, ñëwaat ci dëkk bi ba léegi toogul. Am nga ñu jóge tubaab, loolee nekkaat loo xam ni Yàlla xam ne da leen fi bàyyi sax ngir ñëw fii. Kon jox xam nga kon yitte gi nga xam ne jox na ko bis bi, waaye war na ndax bis bi ba nga ko jàppee da ngaa ñëw ci sëñ Saliou Touré sàkk moom ci ndigal, boo ma nee tegal ma teg, boo ma jox ci ndigal ma def. Sëñ bi ne ko jox naa la ci ndigal te naa ci ànd ak yow. Boobu du woon fii de, Kawsara la. Dañ ko ne def nañ ko nangami at Kawsara. Sëriñ bi def bis bi yitteem doy na sëkk, di teew it ci anam yëpp. Sëñ Cheikh mi ngi féddali kóllëre gi nga xam ni amoon nga ko ak waajuram, ndax kenn ku ne xam ne am nga cër, ndax ku sa baay Mor Ndiaye yendu naan bokk ci mag sëñ Assane ya, bokk ci jàmbaar sëñ Assane ya, nga xam ni ab tarbiyaam fu mu ko defee ci sëñ Assane, donte ko sëñ Amdi Nogay mooy sëriñam, sëñ Amdi Nogay mooy sëriñam. Kon loolee nekkaat tawfeex yoo xam ni dara gënu koo kawe. Waaye day wax ni, danaan wax ni sëñ Amdi daan wax ni Sëriñ Saliou Touré def na ci man loo xam ne kenn defu ko ci. Waaw, loolee nekkaat cër boo xam ni lu sëñ bi xat-xat dina teew la ñu tege sëb cër ci Madina Fall ak Kawsara ak ci penc yi, ndax kilifa yëpp jox nañu la loxo, ñëpp ñu ngi lay déglu. Ñii nga dëkk yow mën nañu maa seede. Kilifa lu kilifa mag mag doon dëkk Maam Cheikh Fall nga bokk, yaa ngi déglu si am lu mbooloo mën a toll, yaa ngi koy déglu. Daa bokk ci nga xam ne duñ soppeeku. Ànd yi mu ànd ak sëñ Saliou Touré yi, Yàlla xam na ni 78 lañ xamee booba ñoom ñu ngi am seen daayira noonu daayira ni bii muy jëwriñ jël. Waaye Yàlla def na it seq nañ lu bari.
Ndax suñu ñaari soxna ñoo bokk baay te ñoo bokk turandoo, te ñoo ko ñaanandoo ci biir benn jotaay maa ngi moom. Waaw, benn jotaay ñu ñaan ñaari soxna yi, seen ñaari baay ñoo bokk baay, ñoo bokk turandoo. Waaw, loolee nekkaat loo xam ni ak boole la. Waaye li may wax ci moom mooy sëriñ bi ci boppam, diir bi mu fi nekkee ak léegi, moom mi soppeekuwul, moom mi rusatiwul, moom mi danduwul, ni ko jàkk rek sëriñ bi. Sëriñ bi jaral ko lu ne. Kon sëñ Cheikh, jërëjëf, ñu lay sant bu baax, yaag mbooloo mi nga àndal yëpp, ndax bis bi kat sa bis la. Bis bi daa bokk say bis, ndax lu tax kenn ku ne xam ne tarbiya na ab Baay Faal la, waaye ñëw ci jëmm ak fi nga jaar yëpp daal di ni jëmm li ma doy ni sëñ Saliou Touré di gisuma ko, li mu def ci man ci kenn def ko ci. Loolee dara gën ko rëy. Mbokk yi, ñoo ngi wàcce suñu kàddu di sant bu baax a baax, di ñaan képp ku fi teew rek, sëñ baa ngi ñaan Yàlla defal la tawfeex Sëriñ Tuubaa, ak ku mënti doo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di ñaan it sëñ Cheikh Mountakha, sama borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, ndax kat kenn ku nekk, murid bu nekk, yëg nga ni Cheikh Mountakha yaakaar lislaam la, Cheikh Mountakha yaakaar yoon bi la, Cheikh Mountakha mooy mbégte, Cheikh Mountakha mooy tawfeex, Cheikh Mountakha mooy pajuk aaj. Kon sëñ Amdi, ñoo ngi wàcce suñu kàddu fii. Sëriñ bi ci kàddoom laa doon waxi, mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi fedd laxsaay bi, mi ngi wëlbati fa seen yi ànd ak yow tamit ci anam yëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Booba ñoo ngi yor suñuy lasper, ma génn ba tolloo kër Souley Sall, jam fu am picc, ma daan ni li nu sëñ Asan doon ñaanal nangu na, ndax jam na am picc, ndax booba loolaa tolloon. Yàlla dogal Baye Moussa Ndiaye nag newoon sunu xarit lool, daan fa yar ay nag yoo xam ne nii bët dootu ca tege, ndax ki ku ko doon liggéeyloo nekkatul. Su masaana jógee Daaru Bayre ba yanu say mboob yi, bu doon jamono jii dañ koy filmer, di def dukkat boo xam ne wenn dukkat la. Am na ñu xam li may wax, am di njaay mi bokk ne loolu dama ko cee dugal, won leen ni leen ñun wallax njaan lanu, mënunoo génn ndox mi, suñuy génn ndox mi rek di dee. Jëmm ji toog di sa doom, man dey sama dooma, ma di ko ñaanal fanu gudd ak wér ak kartan. Yàlla na nga àgg ba sës rëkk te Yàlla ba amum ndox. Barke bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jox nga ma cër bu raw bi nga jox sa baay, mbaa bu toll ni bi nga jox sa baay. Barke Sëñ Bamba. Mag moom loo yokk ci darajaam xam na ko, loo ca wàññi xam na ko. Te mag kat la dal béy moo ko dal, fa béy nekk ba saxub sikkim mën na faa ne ba dee. Waaye Kawsara, kër Cheikh Chérif Assane, Baye Moussa Fall yor land reer bi, ñu déparé Kawsara war a julli ci fii, jaare ko tëli ba. Ah, sëri dënk yan daan lal amatul, waaye dañ koo toxal ci ay sib, te jigéen ñi dañoo déggul. Dañ leen a wax ni leen dee leen supp di naan, di jox seeni borom kër supp, ñoom ñu di ko defi sip. Waaye sëri dënk yi daan lalal Cheikh Sëriñ, oto yi di ci jaar lu jëm si ci pénc mii, loolu néew ma dootu am de, waaye ki ko doon def dem naa jana. Kon maam Cheikh, Sëriñ Xaadim Kan nee na bàyyi na la xel, xaritam nga, ab soppeem nga, àndandoom nga.
Moom nag bu la waxee ni dina la jàppale, na sam xel dal. Ki fekk ñàngoor mi ci joor gi mu modd la, boo ko fekkee biir géej xam ne du sa morom.
Dëgg la de, kenn du moom.
Sëñ Xaadim Kan nee na na sam xel dal. Nee na ci sa kanam làng naa ak yow, féete na la gannaaw. Kere nga ñëwee di ko wax bis bi, daa yàkkam ci bis bi ba ñëwal la, waaye wóor na Ahmadou Khadim li ñu yor ci leetar tey fi mu ne nii ñun dañuy sant mañ moo nooree ni Serigne Bassirou Mbacke, Serif Lo ak Moustapha Ndiéguène te fenn fenn nu war faa teew. Sëñ Xaadim nee na xolam seet na guy, ma ngi ñaanal sa baay tant boo tant rek bàyyam bi yàlla na nga ko ron.
Amiin, amiin.
Yàgg fi lool ci wér. Duñ la wutal ab yontu yàlla nooyun atam ya kenn mayu ko ko kudul yàlla, te defalul yàlla nag lu tax yàlla defal ko loolu. At yooyu na la ci yàlla jox ba nga doyal. Di ñaanal sama doom Lamp, sa baay Baay Faal la. Fi mu ne nii ba ma nee Baay Faal laa daa lay natt. Barki Sëñ Bamba, Baay Faal laa rek, déedéet, daa lay natt. Sa baay Baay Faal la. Danoo nekk ca gaaraas, am waaju nu la jël lool di làkkat, bu ñëwee rek di wax Cheikh Ibra. Sa baay yaramam tàng jër, mu ne koy daal maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Sëñ Bamba ak Cheikh Rafal, bu may dem àjjana nan ko ànd maag yow, ma woon la li ma Cheikh Ibra defal. Ma jógee Ndar gaare sama oto di yàkkale samay client, ab camion fàq ca àll ba dugg ci garage bi, fekk jàll bi fi mu newoon ci banaana bi mu fel ko mu faatu, mu fekk bàyyi kii mu faatu, ñoom ñaar ñoo faatu. Waa ji ne ci oto bi ni du ma wàcc, rey naa nit. Ma ne ko rëyu nit, mun ma rey naa nit. Loolee mu ko waxoon nag ne ko Cheikh Ibra lan may tere la, damaa bëgg nga fekk ko. Moom li ma leer mooy nañu terale sa baay noonee lañu koy ruuxe moom. Loolu moom mu mucc la yorente moom, ndax ka mu doon tooñ du moroomam. Bàyyi la wax war caa teg war ma tegatu ko ca. Kon noo ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, nga àgg ba sa sërëk te yàlla ba moom ndox.
Amiin, amiin.
Di siyaare sang su baax sii ñu fi fekk, ki duma sa maam ci pénc mi, ci li mu duma woon sa maam ci pénc mi bàyyiwu ko. Soo wóoloo bàyyi ba bëgg koo boole moom day duma bàyyi. Ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla na sa borom dolli leen te dolli leen bi jaay Seydina Muhammad. Kàddu yi sëñ Xaadim takkoon nag ne naa ko yëkkati, moo gën a jub sama kàddu yi gën koo rafet. Loo ci dégg mu jub sëñ Xaadim kanam, loo ci dégg mu matadi matadi doomu aadama nu jàpp. Noo ngi wàcc sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di dellu di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima. Di nuyu mboolem ku fi teew, waaye di nuyu Cheikh Bamba Touré, di nuyu njabootu Serigne Saliou Touré gépp. Sëñ Xaadim ñëw na fi noonu day dellu si, ma ne ko ginnaaw sëñ Cheikh day ñëw, yolomal naa la ñëw gi, ndax guddi dafa metti te bis bi tey xat na. Maa ngi fi teew nag ak samay mag wala sama mag, ndax fi mu ne maa ngi bëgg a yaakaar naa fii ne li may mag ci jataay bi du bari. Man kenn laa fi xam fi mu ne, xam naa am na keneen ku ne ci biir mbooloo mi, waaye kenn laa fi xam, ndax bu dee aale ngeen moom dañuy dàqe. Yaakaar naa ne buñ bokkul at duñ ko sorile, ndax keroog waxtaan nañu ay jamono mu dema waxum atam mu ni méngoog mi ma ñëw may nga xam ne fi ne làq nañ 70 yu nag yu tegal aslëf. Waaye sëñ Alioune Badara Ndiaye mais moom sama maga noo bokk bàyyi, moom ak sama mag ka mu dendal yor njaxas ba sama rakka noo bokk ndey. Maa ngi fi nekk it nag ak samay doom yu tubarkàlla. Kii ma dendal ci la bokk, magi maam Cheikh, maag baayam ñoo bokk benn baay, mooy kële. Yaakaar naa ni mat nañ fi lim, ndax kar kar sëñ Mor Ndiaye dafa xaw a jaboot.
Yaakaar naa ni xam naa lépp fukki sëtam ñu ngi ci jataay bi, ay góor, bokkut ak jigéen ñi. Ndax bis bi maam Cheikh da ko dara jaale seen mag ñoom, muy ku ñuy wax Chérif Assane. Mu demal ma foofee ca Poroxaan ni ma ko waxee, waaye bàyyi fi ñii nag. Ñu def ci itte lool, wax dëgg Yàlla, ndax dañu nekk ci gox yu fasante ko. Moom mi mu ngi jàngalee Gosaas, dagg itteem yépp ñëw. Chérif Ndiaye ma lay dañu bari ay Chérif nag. Kee di Baye Assane, moom it mook Chérif ñoo bokk kenn kuñ leen tudde. Moom it bàyyi ko Touba, bokk na ci way xarañ yi doon tabax bâtiment yi jëkk ci université bi. Yaakaar naa bâtiment yi fa jëkk, moom basam Kawsara la ko tudde woon. Kam bokkaloon tollaloon ay diplôme, moom it tudde basam Belel, ndax taalibu sëñ Abdoulaat la. Bokk na ci bâtiment ya fa jëkk. Kële yor gris blanc ba, bokk na ci ñi ko fa jëkk a def. Kooku doom maag yaay maag baayam noo bokk ndey. Noo ngi wekk suñuy dëkkandoo it nag yu baax, di wax ni sëñ Cheikh bég nañ ci ñëw gi, Yàlla seere na ko. Te nun doon am lu nu jàng ci Sëñ Blaat, mu mokk na am déet, waaye nu ngi koy jéem. Sëñ Blaat dafa waxoon ni man Abdou Lahad du ma gërëm ku ma defalul dara, waaye du ma seere lu ma xamul dara. Loolu nag ñu ngi ci nam na bi. Kon suñ la nee bég nañ ci rek, bég nañ ci, du ñu tricher. Ndax ñaare jay nit wala yu demee noona, yow mi jay yaa ngi wax lu dul dëgg, da nga ci am bàkkaar, fen la. Xam naa nag fen wi defar lay doon. Ki ñuy jay it du ko jariñ, ndax xam na ni kii wax day wax rek lu ko neex, waaye li muy wax du dëgg. Kon bëgg nañ ci teewaay bi lool, Yàlla seere na ko. Sëñ Modou Mbaye wax na ko léegi, baax baax na, waaye bàyyi ku baax baax su bàyyi ku baax la. Waaw, ku mel ne moom yoonu murid dootu ko am de. Fu wér nag laa ko teg, te duma gone, man Chérif ma yar, te bokk na ci góor Yàlla yi gënoon mag ci jamono. Sëñ Saliou Touré am na lu ma wax ci moom lu bari, barke Cheikh yi. Waaye Serigne Saliou Touré day nit ko ci bëccëg rek nu ngi koy waxtaanee, ci bëccëg rek nu ngi koy waxtaanee fii. Cër bu ko Yàlla jox te mu wéet ci lool, gëm Sëñ Tuubaa, bëgg Cheikh Ibra Fall lool, mooy sabab bu mu tudde doom Cheikh Ibra. Kon ak bëggu Cheikh Ibra kenn dootu ko nattam di dox doxin wi. Yàlla may ko baatin, waxuma xam-xam. Xam-xam bi bari na lool bu téere bi, waaye ilmu diraay bi mu ëpp doole. Xam-xam bi balle ci leer sunu borom di ñëw ci moom moo ëpp doole xam-xamu téere bi. Loolu xam ngeen ko, maag yéen daan ànd. Wéet na maag moom lu bari. Billaahi lasi laa ilaaha illaa hu, mu wax ma lu bari ay yoon, Yàlla seere na ko. Mu mat li mu doon sëkk, doomi Sëñ Tuubaa yi ñépp seere ci moom. Suñu yoonu mujj yéen ñépp a ko fekke la ci Sëñ Muntaxa wax. Danaa koy faral di wax, loolu nag cër la. Di bokk ak Sëñ Muntaxa benn lal, ñu nekk ci daaray jàng. Ba mujj benn bis sëñ Saliou wàcc lal bi, sëñ Muntaxa ni ko loo xew, mu ne ko dootuñu ko bokk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko du ma bokk ak sëñ Touba lal, te suñu borom xamal ne ma di nga doon sëñ Touba yow. Te boobu ñu ngi ci daara jàng alxuraan. Ñu dem fa 2018, yaakaar naa njaga bu dat boobu la, balaa corona bee dikk. Dajale 10 millions yët ko ko ni ko yët ko sëñ Muntaxa, ni ko sëñ Saliou Touré la ko jox. Ci gàttal, keroog la mu wax: su ngeen demee nee leen Serigne Saliou Touré soññe na ma, su ngeen demee nee leen Serigne Saliou Touré maa ngi yeesal kóllëre ji di ko feddli ci moom, su ngeen demee nee leen Serigne Saliou Touré ba muy xam ci man dara, xaw ma ci sama bopp dara. Mooy ba ko sëñ Tuubaa ni ko di nga doon sëñ Tuubaa, moom boobu xamagu ko. Loolu sëñ Muntaxa wax.
Daal ciy teg ni waaw, mbokk wax xamaluma ko, sëriñ xamaluma ko, te ay ndaw lañu.
Sëriñ Saliou Touré képp moom ma ko xamal.
Dag maa dog waaye fi laa jëm si.
Waaw, kon maa ngi jégalu.
Kon loolu cër la. Koo xam ne da ngeen a nekk ay tuut tànk nekk ci daaray jàng, nga ni ko di nga doon Sëñ Tuubaa, ñaata at a fi dox? Kon kooku kenn la. Daayira chemin de fer bi siyaare ji nañ ko bu naa ma jaañ di ko wax qualité Sëñ Saliou, kooku de dara maa wax ci moom, ndax dama ko natt ba mu jot sëkk, ma peese ko ba mat sëkk, ma soog ko faa indi. Sëñ Modou Fall ñoom léegi doomam ci kuréel bi la bokkoon, siyaare ji nañ ko waa kër sëñ Abdou Khadir, ñu siyaare ji sëñ Abdou Khadir, ana sëñ Saliou Touré, mu ñu ne ko mu ni ñu nga fa de. Kooku de Mbàkke ji rek kanu wutale. Xam naa doyut waaye dañ koy tënk fii. Waaye ñu ngi lay xamal ne la nun sëñ Saliou nee na suñ xol tey du ci jóg. Billaahi lazi laa ilaaha illa mënumaa tricher. Li ma doon waxit ni def na ci man lu kenn deful, dama am lu ma jàng ci moom. Man ki ma yar mat na ko sëkk wala Yàlla seere na muy kenn ci doomi Cheikh Fall yi. Cër bu rëy ma xam ko, Baay Fall yi xam ko, ñamu jamonoon teel xam ko ci yoon murid. Waaye sëñ Saliou dama am lu ma jàng nag ci moom, loo xam ne ci moom rek laa ko jàng. Wéetal gi sëñ Tuubaa ak dëggu gi. Toog naa ba tàyyi muy wax ni aw sant du ma ko nawee, danga may man ci Yàlla, man la doxal ci sama kanam, soo mënul ci Yàlla damay maslaa yow de. Man loolu lay dund. Dama wax ne gëmuma gëmuma Mbàkke, gëmuma Fall. Sëti Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi toog na maam ci ñoo xam ne ay jarbaat yoo xam ne maag seen ndey ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi toog. Kooku sax mooy sëriñu maam Cheikh, mooy ne ci kaw di làqu. Alaaji Moodu Xabaan Mbàkkeem Sëriñ Fallu ko yar, moo ko jàngal, takkal ko soxna, soxna sa sëy yi lu mat 2 at 3 at mu soog ko wàcc ci daara. Ñu ko mu mën Lamin Baara ba ne la ci kaw, maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye damay wax ne gëmu sant de moom su meloon nu mu war a mel ma teg ko fële dox, ndax ba may liggéey ci yoon feeñu jamono te yoon ne nag du ma ci como daanaa yenu bëri ko genn wàll di daw moom, te soo ma posé man 73 kilos lay posé, te 150 kilos dama ko yenu daw. Miir si en 79 loolu laa daan def. Kër Cheikh Rafal gi biñ koy ñu ñetti saako ci maa lay tegalee dem booba tout tànk ak ay ñu bari ci moom. Looloo tax yoon wi am na ci ñoo xam ni li may wax da ngay tegu ci yoon rek mën na doxal sama kanam, boo ko mënul damay maslaa yow tamit, ndax man Cheikh Rafal dimbali na moom. Baayam nee na ma kenn mënta tee nga am lu baax. Baayam laa doon tarbi en 59 lañ ma boole moom. Ci la jëkk a dem carrière di gas ci xeer yi, ñu di ko indi ci jumaa yi Tuuba. Booba jumaa yi Tuuba ab kuréel raaxagu 3 milliards di ko liggéey yu tegal dee bu nekk ñu def ci 7 tonnes ciment, bokkut ak xeer yi ak bataan ak fer. Poos laa cay joxe, poos laay joxe, ay moo joxe doole ji moom léegi ñoom maam Cheikh koy def. Dimanche bi, samedi bi passé rek dee bu nekk 7 tonnes lañ ci def. 3 milliards mooy liggéey ci souterrain biñ koy liggéey. Is bu taxee bi ñu liggéey seen liggéey bi, dañuy ñëw di xool suñu liggéey bi naan ñu waaye yéen lu ngeen di liggéey nii, ndax liggéey ba jaaxal na. Ku ma ca mën ca doole doo ma mën ci poos, waaw boo ma mënee ci poos dag ma ëpp wërsëg, waaye maa ngi say joxe la ma mën. Kon du ma li may wax, gëmuma Faal, gëmuma Mbàkke, jikko laay nag gëm. Sëñ Cheikh, mu ngi lay wax ne la fi nga teg sa tànk baax. Ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh nga ne ñett ca sa wuy jur ba fa mu tegoon tànk woo ñëpp. Ku am doole di la jàppale, ku amul doole di la jàppale ci xelam. Ndax sëñ Modou Moustapha Fall Sambaay nee na mi soog a toog ci xilaafa gi daa woote bu jëkk la mu jëkk wax, dafa wax ne sama xilaafa gi ñett laa ci soxla. Soxla naa ci ndaw lu am doole te sawar, soxla naa ci borom xel mu gudd te rafet, waaye soxla naa ci borom alal ju bari te tabe. Ñett ñi boo leen composé de, ndaw li am doole te sawar, borom xel mi mën na koo naxtaan ba mu liggéey. Borom barke bi mu mënoo koo yorloo saako, borom alal borom barke du yem, da nga koy naxtaan mu joxe leen. Am Sëñ Modou Moustapha Fall ni ñett yooyu laa soxla ci sama xilaaf yi. Sama baay moo ma ni woote bi ca ña ko doon jiite ca la ko. Kon wool borom doole, wool borom xel, wool borom alal, ñu jàppale. Soo ko defee dina la jariñ, dina nu jariñ. Sëñ Saliou Mbacke dama ko mos a wax ni ko Mbacke yàlla na fi yàgg. Moom de sama yàgg bi sama njariñ waaye seen njariñ. Waaye kon yow itam loolu noonu la koy dollee dénk, soo ko defee di nga jariñ Cees, jariñ sama li sa baay naaloon di ko eggale te moom la la yéene. Ndax sëñ Saliou moom kenn la ci man, kooku du ma ko fàtte ila yawmal xiyaam, barke Cheikh, kooku kenn la, yooyu yaay amul morom. Guddi na te buñ ko toppee du jeex, te li duuf ci nag bi xëjul ci cin. Waaye daal noo ngi lay xamal ni sëñ Saliou teg nañ ko foo xam ni yàlla rek ko xam. Daa am fu nu jaar lu baree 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 bari, mu jàngal ma ci wàllu yàlla, jàngal ma ci ak dëggu ak pas-pas, jàngal may fitna. Lu ma ragal, lu ma mënta wax, lu ma mënta wax daa ko toog di jooy. Touré, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal jan bi woyof tooy ba li nga bëgg a liggéey nga liggéey ko bi baraka Cheikh Khadim. Ñoo ngi nuyu sëñ Aliou Ndiaye Diop, ñoo ngi nuyu sëñ Makhtar Pouy, di nuyu sëñ Yoro Diop ak kàngam yi, sëñ Aaya Thiama, sëñ Dame Touba, sëñ Sidi Gadiaga, sëñ Mor Sow. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñoo ngi jégalu guddaay kàddu gi, di sant ginnaaw raay. Du ma jëlaat kàddu gi moo tax, ndax fii ne bu ngeen dem may tëj fii ne moom, bu ngeen demee ma dem wàcc gone yeeg kàddu. Maa ngi sant ginnaaw raay yëpp, waaye di ko tàmbalee nag ci kër gii, di ko tàmbalee ci nenn ñi nga xam mooy yaayu maam Cheikh, di sant doom yi ci kër gi, di sant goro yi ci kër gi. Goro yi ci kër gi bu ñu mënul jur wali mën a jur ku baax. Loolu laa gis ci ñoom, barke Cheikh bi, ay xale yu baax yu mën a muñ a ngi ci kër gi billaahi. Di sant soxna Jeefal, soxna maam Cheikh, di doomi sëriñ Sidi Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Defal na ma loo xam ni danaa ko mos a wax nag, waaye giñ naa ci sëriñ Tuubaa Mbàkke, gërëm naa ko gërëm loo xam ni dafa ma defal lu rëy loo xam ne man lottu naa ci, mënuma ko. Foofu laa yem ba jamono, danaa ko mos a wax. Koy sant bu baax, di sant ñëpp magi maam Cheikh yi, waxu naa ko, doom yi, goro yi, ñi dëkk ci kër gi ñëpp maa ngi leen di sant, sët yi bàyyiwuma kenn. Di sant dëkkandoo yi, kër gii ñu jàkkaarloo di kër Daba bi nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb Fall mi doon xalif général de Baye Fall, sëñ Amdi Modou Mbend wootu ko balaa moo doon xalifa ci kër gi la daan muy gi ma jàkkaarloo. Ñu ngi sant Daba mi borom kër gi, di sant Jibi Mbeng, di sant Soxna Xadimu ab Samb, sëñ Ngañ Jaañ, moom daal bàyyiwuma kenn, ginnaaw raay gépp maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn. Di leen balu àq na, di leen ko baal, ndax ku dëkk ak nit 26 at, soo yëgee soo yu amee nga ameel nga leen àq, man naa am it ñoom it ameel nañ la àq. Kon maa ngi jégal ñëpp, yàlla ma ñëpp jégal. Ñoo ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wàcc suñu kàddu fii sëñ Modou Mbaye, di ñaan yàlla na fi teew teew déwén.
Amiin, amiin, amiin.
Doole sëñ Tuubaa Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kenn mas na koo gis ku yokk say boos di yulli say buus géejël te doo noos, mas ngeen ko fee gis te buy nuy laam du foog baaraam nangoo defum jaam tey gor su dul des ba sant baayam wuyu waayam jël wiiru waayam ram jox ko ak mos yendu ci kër kër fanaan ci sikkar ku dog mi leen ngir kenn musu koo gis. Nit ñëpp yi xajoo kaw jàngi fexe raw.
Mu dund fa kaw joxe na sum yës mu féete woo suuf tey rafle tey xiif ba xëy di am kuuf muy ba ma koy gës daa bay maam Seynabu Njaay maami Seex Amdi Xadi Faal ibnu Seex Sëriñ Asan Faal borom daal bayel Faal.
Dox.
Seex Ibra Seex Ibra daa bay maam Seynabu Njaay Seex Ibra bim ñi ñëmoo tax mooy woote yu tax tonkul te mu ños ndax xam na ci xeet nee leen ma déedéet Cheikh ba moo weet moo yegg moo sës soo nee ma waaw waaw woon ma ko tengaaw jëlu nga ci ñaaw mësiif koo gis nee naa la déedéet ku ñëpp weeteet te tax te koo diit kenn mësu koo gis kuy bàyyi julli zikar di jolli ba xëy di jàllee mësiif koo gis kuy bàyyi say koor di tër bi ay góor bañ xëy ma ne buur mësiif koo gis doo julli yoor yoor ñu may la sooroor ba gën ci kër buur kenn mësu koo gis daa bay maam Seynabu Njaay maami Seex am ni na koy Faal ibnu Seex Sëriñ Asan Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal doo julli yoor yoor doo julli yoor yoor ñu may la sooroor ba gën ci kër buur kenn mësu koo gis xëy na du meenam def tànki neenam di daaxi leenam kenn mësu koo gis kuy jébbale jur ak doom ya muy jur ngir sàkku ab jër mësiif koo gis fanaane laay laay di yéegi aw gaay bañ xëy ni leen bàyyi mësiif koo gis kuy raama kay raas bañ xëy ko may xaas mu gitti waa baas kenn mësu koo gis kuy soq tey root di sumbu am póot ba laqay mboot mësiif koo gis di xëy di yalwaan ba fii diwaan xëy naa la yaa daan kenn mësu koo gis bàyyi Seex Sëriñ Asan Faal naaru ko Sara Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal di xëy di yalwaan ba fii diwaan xëy naa la yaa daan mësiif koo gis koo kii ma lay wax moom la am ndax suuf yëpp la nax jox naa ko sa mos mooy toggi boolam di bojji toolam jébbal boromam di lekk aw des mooy bojji toolam di toggi boolam jébbal boromam di lekk aw des moo nu xamal laam moo tee ñu naan maam moo sas fa kër ndaam lam jébbalew sas géeju jabeelam mbootum jëbeelam lampum ngëneelam moo tax mu xëy fës yaay leeru Baay Faal Seex Ibra man nee naa la Baay Faal ku mel yow Faal mësiif koo gis bu ñuy xëccoo xam boo bee nga jël ngëm ngëm jox la xam-xam ak ngën ci pas-pas ñuy xënte woo yàq bu rëy nga xëy bax ku daan dama yàq tey jox na la mos ñuy taal wuy teen nga mooy ci teggiin tey ñëpp di geen yaay bopp buy gis ñuy toppi foore tafsiri teere yow jëm nga soore tin yang rawas daa bay maam Seynabu Njaay maami Seex Amdi Xadi Faal yaalu xilanji Seex Ibra Faal yaalu xilanji ba Bamba denci ku yab sax xanji sa yam wa day tas yab xanji sax kay mu takk saw say Seex Ibra moo xëy def ñëpp ci nos ñëpp a ngi lay roy yow mi duñu rëy yow rek yaa du wi bagaañu li gis day laxasaayu zikar di jaayu du jublu ngaayoo du geesu kuy xas root na ci ay déeg feteñ na ay néeg te tàmm na yéeg day jël day gës fanaane xambu Zikar di bëmb ba xëy na làmboo lu kenn dul gis, dënnam ba day riir, xikam ya day fuur, jéggi na tey foor ak foor yi gis. Gàgganti gànnaar te làkkul ay naar, day may dinaar ak mbaam ak i fas, moo jekk ak taar ni taaxa Muxtaar, mu ñam manel gaal moo ni fegal mbas, kawar ga def laas mu jekki mustaas te jekk ay faas diwam ba yaaras mu sikki jonno te yaatu dënnu moo neexu banno leer di kenn nes nes njagam la muy yor mooy jàlle lew góor di bijji ay buur ñuy buufa koy yës gëtam ya muy jeel leeram ya muy dool sala na taw góor moo sori gis-gis yaram wa daa ñuul ba sooga dee xool day nuru ngoolool li tax di nes nes jëmmam ji daa ñool mu jekkaay yeel teggi na def tool barkeel nga aw xos. Daa bay maam Seynabu Njaay maami Sey Seex Faal bayu góor Seex Faal te day fa du lim ñas léegi daa di ñi dënn may fuur yoon na mbirum biir mu kenn dul gis mbootu wilaaya leeru diraaya ngay may sa gaaya yaa sell ak mos cofeel nga jiitoo war ma nga wéetoo mbóot ma nga niitoo leeral na kuy gis ak pal nga rangoo baatin nga sangoo Yàlla nga yëngoo feesal nga say bis xam-xamu saayir du àtte say mbir Yàlla da laa ber nga jiitu kuy fes ni ko ci teele jommal nga fuure ñëpp la réere kenn mënu laa gis a bay maam Seynabu Njaay maami Sëñ Seex Ngunda Faal. Seex Faal, Seex Faal, Seex Faal, Seex Faal, ne koo ci teele jommal nga fuure ñëpp la réere kenn mënu laa gis sa mel ndenn seenul sa pënd kenn mës la xand ca pey ba ngay gis yaa sal ba jàll yaay ngeen ñi mel yaa gën a sell yaa fenk yaa fes yow faal ba daanu leer ya nga naanoo tax suñu daanoo dañ ay garab tës yaay ñag yoon wi yaay làkk yoon wi kaaraangi yoon wi jeex nga ba far des yaay làmp yoon wi yaay buntu yoon wi kuy bañ ci yoon wi sëñ mbir doom tus damee si ay maam war nga ami jaam nga jaay ko jox daam sa pal dafay des sa gaa yi lay laam ñoo gën ragal jaam ku daa amee jaam tey jox na la mos maam Abdoulaye xaar mbaa xaar ma laa gaar yaa leen defal taar ab pal du lës mbaa Yàlla waa ngi ka kuusi waa ngi faal yaa ngi maa ngi dottil tabul wis mu soow yi daa buur tey yaa di seen buur yaa am fa kër buur lu mu xamul gis daa bay maam sey na ko yaay sey ñu Seex maam bay loo Seex am fa kër buur lu mu xamul gis boo gisuloon daam kon tey nga def kaam yor jaasi lislaam sampal ko yos ba nga bare faas amoo fa yow maas fal yaa di abalaas ku jaar ci yow gis matal nga say naal defal nga fi taal ji nii da sarfal buy gindi waa mos te tool yi ñaq góob seen bi sàq yàqoo sa bàq say tool am tos defal te ruuroo jubal te dooroo dem nga te diiroo jaw fal fala tës wilal sa xandoor tëddal sa yandoor defal nga.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo.
Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.